Tey dama ñëw ci yaayu patriote yi, mais lan nga doon wax sànq? Yaa ngi wax lu am solo.
Dama ne Sénégal, ñu toog un an boo xam ne wóor na la wóoral Yàlla, DG détourné wul sa xaalis, ministre du détourné wul sa xaalis. Il est transparent, lu ñuy def wax la, lu ñuy xam wax la. Sant Yàlla la ci Sénégal, yokkute la.
Dëgg la.
Ñun de Sénégal gii day yokku mais du dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Ñi fi ñëw nii, Sénégal teg ci raay bi rek, jub jubal jubbanti ci lu baax.
Mais yow day bu ñëpp defee ni yow, kenn du jàmbat ndax yaa ngi liggéey.
Ma wax la leen, patriote bu liggéeyul gisoo ko.
Dëgg la.
Fépp daal ki ñi xeex ñëpp, su mu leen fekkoon ñu nekk ca, ñu nga toog di liggéey. Fii laa toogoon sama place di xeex ba nit ñëpp jafe ne dañ may tëj. Ah, tëjuñu ma, waaye maa ngi continuer it di xeex di xul. Dañ ne dañoo xuloo ba jël réew mi, dañuy xanaa di ngeen noppi. Ma ne déedéet, dañoo xuloo ba jël réew mi, dañuy wax ba réew mi baax.
Dëgg la.
Parce que kulunaa yi, triant yu bon yi, jël suñu suuf, jël suñu xaalis, loolu dañ na jeex na, day baax.
Mais fii fan la? Fii fan la?
Fii en face immeuble Kébé, en face Sokola Sari yi. Sama numéro téléphone 78 440 25 41. Madd ak mango rek laay jaay.
Jërëjëf, man maa ngi gis kay nii vraiment yaa ngi liggéey soxna si di xolli affaire yi di ko jàmb. Yaakaar naa patriote yi ñu ngi jaar di jënd.
Patriote yi ñu ngi jaar di jënd ñëpp nag. Xuree Cheikh ñëpp bàyyi kenn, ñëpp ngi ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñëpp ngi ñëw. Yéen daal moom ci kanam rek.
Dama ñëw gis ak donc mi ngi nii suñu maman bi fii lay jaayee en face immeuble Kébé. Gis ngeen photo président Ousmane Sonko baa ngi nii, xaar moon ko gars yi, photo président Ousmane Sonko bi ak drapeau Sénégal bi. Yow de defoo drapeau Pastef?
Non, déedéet.
Waaw, yow defoo drapeau Pastef yow.
Drapeau Pastef amul.
Waaw. Yow de defoo drapeau Pastef.
Drapeau yi daan am. Drapeau ay drapeau yeneen parti.
parti Waaw, wala photo waaw.
Yeneen parti. Fii loolu amu fi. Drapeau Sénégal la ñu wax. Moo am. Te booba ba léegi ñu ngi ci. Ah, est-ce que dem nga événement fekk fa ñu nuróole yëre?
Non, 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 non.
Amul. Ku nekk ni ngay ñëwee rek ngay ñëwee. Waaw, ci loolu lañ nekk.
Macha
Gis nga projet baa ngi Waaw.
D'accord. Vision Sénégal 2050. Yow nii nga ko defee di liggéey sa liggéey, yow xaaroo dara ci kenn.
Lan lay xaar?
Yow xaaroo dara ci kenn, ku la jàppale nga dem. Macha Allah, lii nii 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 la ñëpp war a def, di entreprendre, góorgóorlu seen bopp. Xale yi nañ entreprendre, góorgóorlu seen bopp.
Ci loolu lañ nekk.
Waaw.
Ñun daal ci loolu lañ nekk, bëgg waa Pastef yëpp nekk ci loolu te ñu nga ca. Waaw, ñu nga ca bu baax. Ñun bëgg ci mbàttal lañu.
Waaw, puus dem, puus mu dem.
Puus mu dem.
Sawarkal. Merci beaucoup maman.
Kontaan naa.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup.
Bàyyi leen di topp ñu leen gën juddu, gën leen ndey, gën leen bàyyi. Barki alxuraanu karim, billaahi wala wa rabbul kaaba, maa leen gën ndey, gën leen bàyyi, gën leen juddu. Patriotes yi ñoo leen gën ndey, gën leen bàyyi, gën leen juddu. Yéen amul lu ngeen gënale nit ñi. Kon bàyyi leen di saaga nit ñi. Ñun suñuy papa ak suñuy yaay dafa am lu ñu fi liggéey loo xam tey sax bu ñu ko waxoon ngeen ne déedéet, kon kii nii doomu diw la, mais duñ ko def. Mais duñ ko def parce que ñun suñu personne importé wu leen. Mais ku ñu dugg suñu biir da nga xam ñii kan la, kii kan la. Ma ne naa décevoir par ce gouvernement, je m'en fous. Man indiwuma gouvernement bi tey instant pour mu réussir par force, déedéet. Na jéem, na def lu mu mën, bu réussirul keneen ñëw continuer. L'état, c'est une continuité. Ñëwuñ fi pour toog na dañuy réussir par force, déedéet. Dañuy ñëw pour teg ay pas, teg ay jéego, ñeneen ñëw teg ay pas, teg ay jéego, ñeneen ñëw teg ay pas, teg ay jéego ba Sénégal yegg fu mu war a yegg, ba yegg ci extrême limite mu war a yegg. Loolu lañ wax, mais waxuñ ne Ousmane Sonko, son excellence Bassirou, dañuy ñëw réussir par force, déedéet. Nañu jëlaat Sénégal, ñu tegaat ko ci raay yi, contrat yi baax yi ñu tegaat ko ci yoon, suñ matière première yi nga xam ne moom la ñu am, ñu xool naka lañ koy defee ba beneen président bu ñëw wala institution yi dañ ko tënk tënk boo xam tey beneen président bu ñëw du ci mën a changer dara. Dafay nekk loo xam ne ay institution yu dëgër lay doon. Ñii loolu lañ leen sant, mais santuñ leen jël Sénégal di ko def ay gratte-ciel wala Sénégal di ko def yenn yi. Ñun loolu la ñu bëgg. Ousmane Sonko bon, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ñu fi defee benn mandat, keneen ñëw, ñu gis ne programme tey day continuer lii, barke alxuraan, sénégalais taxaw voté laat leen pour ñu continuer dem. Sonko, il n'est pas éternel, ah. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il n'est pas éternel. Ñun suñu bopp, nous ne sommes pas éternels, déedéet. Dañuy dem, ñeneen ñëw, ñu demaat, ñooñu dem, ñeneen ñëw, ñooñu noonu dem, ñeneen ñëw. Loolu mooy doxal dëkk. Mao Zedong mi nga xam ne moom moo dox révolution chinoise bi nga xamante ne samtoon Chine moom moo nekk le premier puissance économique du monde. Est-ce que Mao mi nga xam ne moom moo créé révolution bi, ndax fekkee na njëriñu Chine, chinois yi?
Mais chinois yi ñu ngi xam ne kat lii mu am nii tey Mao la ak génération ba mu àndaloon ñoo defar lii ba tey ñun ñu nekk ci puissance boo xam tey monde bi ñëpp a ñu respecté, ñëpp a ñu jox cër. Loolu Mao ko créé, te Mao bi ko créé woon anamu, il n'est plus là. Léegi mythe la, teg nañ ko mu nekk benn symbole boo xam ne ku ñëw dina xam ne Mao mi tëdd fii kat moom moo créé lii. Keneen ak keneen noonu. Mais tey nga ñëw teg benn affaire boo xam tey samtoni, benn gouvernement boo xam tey samtoni moom ci boppam rek la nekk, mais kooku nu muy réussir? Le premier puissance mondiale mën na ko doon na ko, mais problème bi mooy américain seen làmmiñ ñi dafa rëy. Nga yaakaar ne guerre bi ñu bëgg a créer nii, yëfu gisaan yi ñu war a créer nii, li ñu bëgg a créer nii, ñoom dañoo bëgg a nekk ci kaw ba tey napp leen en armement, fekk ne gars yi raw nañ leen bu yàgg. Chine bi ngeen di xeeb nii moo raw Amérique fuuf, mën naa yore Amérique. Chine bi ngeen di gis nii mën naa téye Amérique ci loxoom, di ko teg ci code. Mais parce que ñoom dañoo yaru te bëgguñu wax, te américain daa bari wax. Français yi ngeen di gis di këtti këtti di jaay bari wax, barke alxuraan Sénégal bu amoon fulla Sénégal koy gën a développé. Mais sénégalais yi amuñu fulla, ñi ci am fulla bariwuñ, quelque ñoo ci am fulla, mais ñi ci amul fulla dañuy yàqalaale ñi am fulla. Ñi am fulla, ñi amul fulla dañ leen di yàqalaale. Parce que boo seetloo ñii seen ñetti personnes yi ñuy taxaw naan non di danaa leen ko tegalaat de, ngeen déglu duurkatu néew du doole, duurkatu néew du doole yi li ñuy wax. Dégg nga Sonko guñaa fe, dégg ngeen de, ñu ngi taxaw di insulter suñu premier ministre. Yow préfet, yow yaa leen ko autorisé, ñu ngi taxaw di saaga ki nga xam ne moom mooy suñu premier ministre naan ko guñaa fe. Benn premier erreur ngi noonu. Kon bu manifestation amatee ba ngeen autorisé leen, nañ dem. Suñ démocratie yàqu na, mbay mi baaxul, suñ démocratie yàqu na. Ñoom ñii de, ñoom waa APR ñoo ne ñun suñ démocratie yàqu na, démocratie Sénégal ñu ne yàqu na ñoom. Da ngay dégg loolu, da ngay dégg loolu, da ngay dégg loolu de. Suñ démocratie yàqu na. Démocratie Sénégal lan moo ko yàqee saa yu toll nii? Yéen ngi am fitu taxaw ci mbedd naan premier ministre ne ko guñaafe, am ngeen fitu taxaw wax ko, ñu toog noppi waxuñu, ngeen ne démocratie dafa yàq. Bu démocratie amutoon Sénégal kon di ngeen am fitu taxaw di wax loolu. Damay laajte rek, damay laaj, bu démocratie amutoon ndax di ngeen taxaw am fit? Boubacar Demba, man ngay saaga. Ah Boubacar Demba, man ngay saaga, ngay bind 34. Boubacar Demba, Boubacar Demba, amal respect, dégg nga? Du ma saaga sa ndey, du ma saaga sa baay, mais li la métti dama laaj ko sa ndey ak sa baay, nga wax leen ko, dégg nga? Ngay leen ñu def ba jur la mooy tàng sa xol bi. Man sama xol bi dafa sedd de, man sama ndey ak sama baay dañ maa jur fi ñu ma war a juree, teg ma ci condition yu baax. Bàyyi ban pro envoyé naa la invitation, bul ko rejeté de, ñëwal yéegal. Bàyyi ban pro nga ne ma naa dem liggéey, envoyé naa la li nga xam ne moo nekk invitation, yéegal, bul daw. Bàyyi ban pro envoyé naa la invitation, yéegal, bul daw de, bul daw ngir yàlla ak yonent bi rek, bul daw. Bàyyi benn pro deuxième fois envoyé naa la beneen invitation, nga ne ma dama liggéey, envoyé naa la invitation, yéegal. Da nga ko rejeté waat. Bàyyil ba nga am fitu taxaw jàkkaarloog man, boo paree nga doog ma wax ne ma dama liggéey. Ay imbécile ngeen, man du ma répondre imbécile ci suuf, dama lay def demande nga yéeg nga wax ma li nga may wax ci kaw, ma tontoo la ci kaw, après bu la neexee nga wàcc. Après nii ngeen di opposé woo quoi, nii ngeen di opposé woo. Da ngeen di toog tey instant te saaga nit ñi ndey, wax nit ñi ne dem leen liggéey, dem leen nangal, ku leen yéegal ci kaw pour ngeen wax ci mbooloo mi ngeen ne dee du ngeen wax. Après ngeen ne lii ngeen di opposé woo quoi. Ay cochon ngeen, ay cochon ngeen.
Man damaa am fit wane sama bopp, taxaw jàkkaarloo ak yéen. Man nee naa leen du ma leen may ñaari salaamaaleykum. Man sekkuma ak yéen fu ma leen di waxee naan bàyyi naa leen ak Yàlla, sekkuma ko génn. Gis nga barke alxuraan ko bu procureur génnoon suñu diggante, bu procureur génnoon suñu diggante rek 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 bañ ñun ak yéen, billaahi wallaahi dootu leen waxati. Boo nekkee citoyen libre da ngay yéeg, envoyé naa la invitation, yéegal. Citoyen libre, yow da ngaa libre, yow yaa ngi tënk sa bopp di amoo fit di noqale yéeg. Boo yéegee nga wax ma li ma bëgg a wax. Am ay insulteur, ay cochon ngeen quoi. Boo amee lenn loo may wax, defal demande nga yéeg, ma ubbi la sama micro, tëj sama micro, bàyyi la nga wax lu la neex. Boo paree ma tontu la. Te barki Seydina Muhammad du ma la saaga, billaahi wallaahi ñëpp xam nañ ne ma du ma saaga. Te nag da ngeen cee boole mën a fen, parce que mën a fen mënut a weesu nga may tuddee insulteur. Te xam ne man je n'insulte pas, du ma insulter, mais ku ma saaga ma saaga sa ndey, maa ko wax. Déggu leen ma de, du ma saaga kenn, sekkuma kenn ay saagante, saagawuma kenn. Pour la ma leen di saaga? Dama da ngeen maa tooñ ba ma leen di saaga. Bu ngeen ma tooñoo sa du ma leen saaga, mais ku ma saaga am naa droit saaga sa ndey bay wëddeelu mbaay mbaay, loolu du ma ko daw. Nañ ma jël ma yóbbu ma, ma dem tëdd ji. Waaye ku ma saaga damay saaga sa ndey. Kenn gënu fi ndey kenn, kenn gënu fi bàyyi kenn ba ngeen di taxaw di saaga nit ñi. Ku ma fi saaga, bu ma duggee sa biir profil, boo fekkee sa photo ndey ak sa photo baay, damay taf ndeyam fii, wax leen li ma leen di wax. Fan lan ngeen wax di war di taxaw di saaga nit ñi? Yéen yéen moom nit ñi, wala yéen seen ndey ñoo gën ndey nit ñi, wala seen bàyyee gën bàyyi nit ñi ba ngeen taxaw di ñu saaga ay ndey? Parce que dañ nekk carrément procureur dafay bañ, wala loi Sénégal dafay bañ injure publique, ba mu tax ngeen di saaga ci suuf pour yaakaar ne nit ñi duñ leen saaga. Yéenay kan yéen? Ba da ngeen yaakaar ñun dañoo ragal. Man leen seen yi ngeen nekk noonu, man nekk ma ci de. Du ma taxaw kenn di saaga gratuitement, du ma saaga kenn gratuitement, mais am naa droit ku ma saaga ma saaga sa ndey. C'est quoi le problème? Luy problème bi? Réew ngeen, ñàkk ngeen fayda, amu leen fulla, amu leen fayda, toog di saaga nit ñi ndey te amu leen benn njëriñ Sénégal, benn njëriñ amu leen ko dëkk bi. Te ku leen dàq saaga ngeen nekki la, topp nit ñi di saaga ay ndey, di saaga, di wax wax ju ñaaw, saaga ndey wax ju ñaaw, saaga ndey wax ju ñaaw. Kan moo koy jàngal kan? Kenn du ko jàngal kenn. Gënu leen ñu ko mën, dàqu leen ñoo saaga, gënuñu leen ñoo réew, gënuñu leen ñoo lekk, ëpp lu ñu fit. Kon génn leen ci lu ngeen nekk. Ñii saaga dem leen ci ñoom, ngeen saagante ak ñoom. Ku leen saaga fayu leen. Omar Ba, sa baay ko dàq duul fuuf, sa baay moo dàq duul Sonko fuuf, te instant bi toll sa yaay koy gérer pendant des années ba am la ci yow. Omar Ba, déggoo ma de, déggoo ma de, yéen reewu leen sax te parewu leen, ay cochon ngeen. Te li ma gën a bañ moom ngeen di def, ay nit ñoo xamante ne instant bi wooye seen bopp ay Haalpulaar ñoo taxaw ci réseau yi léegi gën a ñaaw làmmiñ koy ñaaw làmmiñ. Ngeen leen ci lu ngeen nekk, ngeen am respect ci doomu aadama yi. Fii koo fi respecté lu la respecté. Man ku ma respecté ma respecté la, ku ma respecté ma woon la nekk carrément ne xoolal jëntiwu ma la yàgg neefere yi nekk ci biir douche bi laa yemale. Taxaw tey instant bi di traité de premier ministre bu leen neex, ngeen naan ay dëkk bi amul démocratie, lu leen neex. Ku far Pastef ngeen saako ay ndey, ku ànd ak Ousmane Sonko ngeen saako ay ndey, toog ci télé yi ñu jox leen ay temps d'antenne ngeen di wax nit ñi lu leen neex, lu leen neex ngeen koy wax nit ñi, lu leen neex ngeen di wax nit ñi. Léegi après nag ngeen ne noonu nañ leen ci bàyyi, yéen ngeen def lu leen neex quoi. Après ñu nekk ay yambar yoo xam ne ñuy toog ni nga di def yëfi dof. Man nekkuma ci li ngeen nekk noonu de. Bëgg leen Sénégal, ngeen jëmmal Sénégal, taxaw xool njàqare sénégalais yi fan la ñu war a dem ëllëg, loolu moo ëpp solo, mais pas taxaw fii di saagante ay ndey. Bu ngeen di opposé, da ngeen di opposé wu dignement, dem uti ji xam-xam, uti ji ay preuves yi claires et précis, ngeen indi ko teg ko. Actu Foot, man ba may liggéey sa baay a ngi nelaw, ba ma demee di liggéey sa ndey ak sa baay, yow mi di wax nii te nga bàyyi pari foot, nee naa la bàyyil pari foot, pari foot baaxul, mu xaj ci biti. Ay imbécile ngeen. Yaa ay Sonko dégage, Sonko du dégage de, Sonko fii lay toog jàkkaarloog yéen di liggéey Sénégal, seen xol yi di gundaandaat, du ci mën, du ngeen ci mën ñaari salaamaaleykum, seen ndey ak seen baay di kontaan ci moom, yéen ngeen di xataraayu. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit te ngeen bëgg dëkk bi, loolu laa am ci lu ma leen di conseiller. Nekk leen ay nit te ngeen bëgg dëkk bi, loolu laa leen di conseiller. À part ça conseiller wu ma leen leneen leneen leneen.
Conseillé wu ma leen leneen, conseillé wu ma leen leneen. Bëggu leen dëkk bi, bëggu leen nit ñi, seen xol yi bon na, iñaan ngeen, soxor ngeen, mën ngeen a sàcc ba pare wëlbatiku di jaay réew. Je suis pas lucide. Aca yéegal xool ndax man je suis lucide ou je ne suis pas lucide. Ñi may envoyé invitation tey, teyuma invitation ba de seen kii day yéeg, moo tax xaw ma prophète, xaw ma yéegal ndax je suis lucide ou je ne suis pas lucide. Yéegal ci kaw, xaw ma prophète, xaw ma defal demande nga yéeg, ñu jàkkaarloo xool man ak yow kam moo ci gën a lucide. Adama Thiam, dama wuti sa baay, moom moo am niveau, dama waxtaan sa baay moo am niveau, man awma niveau. Ku ci bëgg a xam ndax lucide naa wala lucide ma, defal demande nga yéeg, ñu wax ci xam-xam. Def leen demande ngeen yéeg, man fi demoo fen sànq laa wàcc, dama wàcc liggéey nii wala tëdd nelaw tuuti pour demaat gontu ji waat, gontu ji à partir de 14 heures wala dem gontu ji waat liggéey. Ma tëdd mënuma nelaw, moo tax ma taal leen live bu 30 bu une heure de temps. Mbaa yéen bokkuñu. Man góor Yàlla laa, du ma jigéen. Man ba may liggéey yéen a ngi noq nelaw, ba may taxaw di jëmal sama bopp, di joob, di indil sama waa dëkk ay millions, yéen a ngi nelaw yéen. Mu ne ma saaga à distance. Adama Thiam, boo nekkee Dakar envoyé ma sa numéro téléphone, boo nekkee Dakar envoyé ma sa numéro téléphone ci suuf, ma woo la téléphone, ma woo la ndax man damay saaga à distance wala damay jàkkal nit ki di ko saaga. Boo amee fit woo ma téléphone ci suuf. Bira jaar naa la. Nekk leen ay góor te ngeen bëgg Sénégal. Ñun ba ñuy dëgg bëgg Sénégal, bëggu leen Sénégal. Di koy gel ngeen yor, làqatu ci ginnaaw profil saaga ay ndey, làqatu ci ginnaaw fëgg dënd. Man du ma genre boobu noonu. Tu n'es pas au Sénégal, alors tu fermes tes waaye bul ma wax loo de. Boo nekkul Sénégal, tëjal ndey sa gat gi nga toog fa nga toog te tëj sa tuun gi. Loolu am ci ma lay wax. Nee naa leen yéen ñi nekk Sénégal duñu wax mu amuñ fitam sax. Yéen ñi nekk Sénégal amu leen sax fitu wax, mais fële ngeen di nekk, Europe ngeen di nekk nii di woon ni di saaga nit ñi. Am na ñu bari yéen a ngi Sénégal fii nii, bougé wu leen centimètre. Maa ngi yéen ñoo nekkandoo biir Dakar tey amu leen fitu woon seen bopp. Man maa ngi woon seen bopp, maa ngi biir Dakar. Su ko ma wax fan nga dëkk, ma woon la fi ma dëkk. Barki alxuraanu karim, laqatuuma. Man ba fi Macky Sall di nekk sa laqatuuma fu ma dëkk. Après ngeen toog fii, ñu war liggéey Sénégal, liggéey Sénégal, ngeen toog fii di xataraayu ko jaay affaire de rewantal pour lan? Luy problème bi? Man maa ngi fii town. Da ngeen am lu ngeen may wax, envoyé ma seen numéro PV, numéro Orange, je vous appelle au téléphone directement. Ku ma ko ci bindal fii nii, ma woo la léegi ak sama téléphone bii, sama portable ngi nii. Ku ma ci envoyé seen numéro léegi léegi léegi, ma woo la léegi en direct. Foo nekk ma bañ a fay live bi, dem ba fekk la foofu. Bu croyez que ne da ngeen a réew wala lan la? Bëgg leen dëkk bi moo gën ci yéen. Bi ngeen ko waree wax bi fi Macky Sall nekkee, amu leen fitu wax ko. Ñun ñoo amoon fitu wax ko ñun. Xaaral ma noq la ci biti. Xaw ma lu may wax benn doomaraam boo xam tekki woo dara ci biti. Ba pare nga dem PV nga saaga ñëw foofu xool. Macky Sall def fi 12 ans, amu leen fitu ŋàng. 12 ans la fi Macky Sall nekk, amu leen fitu ŋàng. Ñun ñoo ŋàng ñun ba mu méttee, ñun ñoo génn yuuxu. Tey ñuy def fi un mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, un an, 7 mois, ngeen bëgg a jëw génn fëgg xataraay naan non, Sonko liggéeyul, Bassirou Diomaye Diakhar Faye liggéeyul, non c'est que c'est-à-dire justice bi nangam. Li problème bi, li problème bi lan mooy problème bi laa bëgg a xam. Lan mooy problème bi lan? Bu dëkk bi gënee métti, ngeen génn ngeen manifester, ngeen def comme nañ doon def. Dëkk bu méttee, ngeen génn ngeen manifester. Loolu mooy jëfu góor, mais pas ay làmmiñ bu rëy, pas ay làmmiñ bu rëy. Génn leen ngeen manifester, def nañ doon def bi dëkk bi méttee. Ñun bi ñu gisee ne carrément justice bi doxul, gis na dëkk bi mi ngi tar te fa ñu jëm baaxul, dañoo génn ñu manifester. Génn leen ngeen jëmmal seen bopp, ngeen taxaw takk seen i kagul, ngeen génn xool. Génn leen, génn leen. Dëkk bi métti na wala méttiwul, génn leen, c'est simple. Ay ñetti nit, ñeenti nit taxaw fii di xataraay di wax ay wax yoo xam ne tekkiwul dara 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 dara. Seen wax ja ngeen doon wax sax, yéen xam ngeen ni du dëgg, mais dañuy opposé wu pour opposé wu quoi. Nañu opposé wu pour opposé wu. Lii man bu fekkoon ne man la, barki Seydina ma dootuma génnati ne xaaral ma woon la.
Xaaral ma woon la fii moom ku fi def courant ma bloqué sa ndey ci biti. Acca cooli laay bañ. Yéen xam ngeen li ngeen doon wax lu dëgg la ngeen doon manifester ay mille 10 000 milliards yi ñuy leb. 10 000 milliards la ñu leb. Sénégal instant bi tekk bi dafa métti. Xanaa yéen a yëg métit bi? Xanaa yéen a yëg métit bi? Ñun ñuy liggéey, ñun di xëy suba di gontu, suñu fiche de paie di génn, ñuy xool li ñu dagg ak li ñu def di ko dugalaat ci gaf ak réew mi ñuy jënd. Ñun xam nañ ndax dëkk métti na wala méttiwul. Lii nga xam ne mbootaayu maire yi sax jamra xaw ma sànni jamra xaw ma boobu maire yi di def sax moo ëpp seen mbooloo mi. Lii ku ci bëgg a nekk, ku ci bëgg a génn ci biti rek defal ay croix noq ca biti. Ok, c'est simple comme bonjour. Lii maire yi avec yi ñuy def lundi sax moo ëpp seen mbooloo mi. Seen mbooloo bu ñu ko compté un, nañ compté ndoo gars yi: un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Waaj ci ginnaaw 17 personnes lañ, 17. Ñoom nee nañ Sénégal la ñuy kaasal de, Sénégalais lañ ñoo tax ñu génn. 17 personnes lañ. Boo ci boolee policiers yi yëpp, boo leen calculer ñoo ñëpp en grosso modo 1 plus 1 plus voiture policiers yi plus manifestants yi plus journalistes yi plus li nga xam ne moom mooy policiers yi leen doon encadré, motuñu 50 personnes. Ñoom nee nañ ñoom Sénégal la ñuy xeexal quoi. Ñoom ñii nii nee nañ Sénégal la ñuy xeexal te ñoo fi def 12 ans. Nee nañ ah ñoom ñii 12 personnes, 18 personnes. Ñu compté waat kañ lañ moom leen: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ak waaj ci ginnaaw muy 17. 17 personnes, 17. Ñoom nee na ñoom ñoo yëg méttitu Sénégal bi. 18 millions d'habitants, yéen 17 personnes yéen a ko yëg. Yéen a yëg ne Sénégal daa métti. Yéen a yëg ne Sénégal daa métti. Marathon, xoolal marathon yi ñuy def sax moo ëpp lii. Barke alxuraan, par dimanche maire yooyu noonu di génn di doxantu ci pegg géej gi ñoo ëpp seen lii, ñoo ëpp seen lii. Ak lan lañ doon ñoom, lan lañ doon wax ñoom, lan la ñuy wax? Kale moo
L'homme digne. Sëñ bi, arrêté leen seen yi ngeen nekkee, génn leen ngeen manifesté wu ni ñun bëgguñu làmb, ñun dañu bëgg a bàyyi. Richard Toll boo fa demee la fa nekk ci ndox kenn xamul nu mu toll. Demal Roosu Sénégal, ndox maa ngay walwali, yàlla jaa ngi taw léegi mu tooyal àll bi. Du ngeen génn futteeku? 100 jeunes ci Balla Gaye, 200 jeunes Lac la ci Lac de Guiers, 300 jeunes ci Modou Lo, 500 jeunes ci kii Sa Thiès. Ñoom ñëpp ñuy wëndeelu te doon lambar lambari naan ay mbër lañ di jàng fecc. Moo tax bu nawet bi ñëwee seen kër yi taa. Moo tax ngeen di agressé ka sàcc ka def ay affaire. Sëñ bi, loolu jëmalul réew dëkk. Réew ay ndaw a ko yor. Futteekul leen ngeen taxaw ni dañoo bëgg a liggéey. Ñu liñ yor ci àll kenn daa xam ne mu toll. Tey bu ngeen bayoon carotte wala ñambeek sopame, bu ñu waxee ngeen naan ceebu Richard Toll bi daa am xeer. Ponkal yi nekk ci écurie Balla Gaye, jël leen ñu dem tànn ceeb bi. Ngeen yéeg fii naan ma ay fii la maam juróog juróog bàyyi ak yooyu. Toog leen foofu 6 mois, 6 mois Zarko Sa Thiès, 6 mois l'homme digne, 6 mois, 6 mois l'homme digne a ngi toog naan Zarko Sa Thiès, Zarko Sa Thiès. Léegi jeex na. L'homme digne 6 mois yi Zarko Sa Thiès jeex na. Ñu ngi lay indi léegi léegi Siteu Balla Gaye, yeneen 6 mois nga boole ko muy at. L'homme digne, xam nga yow lan nga ci am bi affaire yi jeexee? Sikkim ak faas ak karaw poqotaan te da nga koy wat, te loolu signal la bu lay yàlla di la won ne li nga nekk amul njariñ te yaa ngi du caaginte ni da man damay bëgg rek sujet bi man noo ci duggee rek man bañuma loolu de. Duggal ci sujet bi li ma tax li may wax nii wax ci. Waaye gis nga ma takk bracelet Pastef bi rek, yow nga ne léegi nañ attaqué état, te man loolu taxumaa toog fii, loolu taxumaa toog fii. Man sama rakk bi dem jël saagam, yaayam ngemb ko 9 mois xaw ma 11 mois xaw ma un an, yaayam di ko kuus di tekki kuus bi. Sama rakk boobu tey jii moo màgg dem jël saagam am 18 ans, jël saagam sans mu dem jàngi métier. Moom moo jël saag bi dem jël benn sër def ko ci odo ko ci ginnaawam, dem ca école lutte Balla Gaye, nee na bëre lay jàng. Léegi mu am fa 35 ans ba léegi amul combat. Léegi magam moo nekk Europe, moo tax seen waa kër di dund, waaye bu magam nekkuloon Europe seen waa kër du dund. Léegi moom dundam ci lan la ko wéer ak lan mooy subaam? Te moom pourtant bëgg na jabar, bëgg na doom, dañ ko war a yoral léppam. Damay laaj lan moo tax ngeen di bàyyi Balla Gaye di am ikiri, ñu naan ikiri Balla Gaye.
Écurie Balla Gaye 200 personnes nekk fa, 200 ndaw yoo xamante lan moo tax du ngeen jël ay pas? Ay ndaw rek ngeen di jël di leen làq ci biir écurie yi, ci biir école yi, naan loo leen di jàngal bëre ak ñàkk teggin, ñàkk kersa. Lan moo tax Balla Gaye di am 200 personnes, 200 ndaw? Lan moo tax Modou Lo di am 200 ndaw? Lan moo tax Lac de Guiers di am 200 ndaw? Lan moo tax Sa Thiès di am 200 ndaw? Lan moo tax Zarko di am 200 ndaw? Boo boolee ñaata ndaw yooyu yépp, chaque jour 8 heures la ñuy yeewu ba 11 heures, minuit ci guddi, nekk ca école ba di toog di waxtaan ba tëdd jot ñu dem tëddi. Ñoom ñépp xaaj bi koo ci xool yaayam mu ngi ca marché ba di jaay jën wala gerte. Léegi ndaw ñooñu ñoo war a defar subay Sénégal. Fi mu ne làmb ji jeex na de. Yéen ndaw ñooñu ñaata lañ leen jox? Lu ngeen ci am? Est-ce que peinture ngeen ci seen kër? Nawet baa ngi ñëw de, nawet baa ngi ñëw. Barki Serigne Saliou Mbacke, te boo moytul sa yaay nam defoon daaw dina ko defaat, mooy teg ay xeer di ci jéggat di jàll pour dem nduggi pour yow loo lekk. Bàyyi ci xel. Voilà sama gars yi, sama téléphone bi batterie bi wàcc na. Tey sujet bi daf ma boy non, sujet bu ma neex la, bëgguma ci woon a wàcc, mais batterie bi wàcc na.
Bul man démb laa koy doog a yëg. Gars yi ne ma gars yi dañoo am manifestation. Ma ne ban manifestation? Ñu ne ma waa benn waa boor ba la ñoo am manifestation. Ma ne ko boor bee loolu la yëguma ko. Waaye ñoom moom dellu nañ ginnaaw di. Yéen mënatu leen sax am manifestation boo xam ne nit ñi danañ ko yëg. Ngeen war a bàyyi ngeen dem toog toppatoo seen famille, ngeen génn ci lu ngeen nekk. Mafal ba ne leen Mafal kañ ngeen gëj a gis mu tweeté pour yéen? Mafal kañ ngeen gëj a gis mu wax ci Sénégal?
Mafal yow, Mafal amul ngor. Déggoo li ma la xanaa. Mafal boppam rek la gëm ak ay doomam. Doomam sax dama Yàlla jégal sax da koy seetaan.
Ma ne la doomam mi sax gëmu leen, boppam rek la gëm ak lu koy avancé.
Moo tax xanaa xamoo ne Ousmane Sonko benn pro bi lenn rek lay tiit mooy biiram, mais ñii nii billahi Saalum Ousmane da leen maîtriser incha Allah.
Sa waay bu leen buñ leen tëjandoo woon ci benn néeg laa ne wax, ñoom ñëpp nga dégg ñuy yuuxu. Barke alxuraanu karim, ñoom ak Ousmane kese ci biir néeg, ñoom ñëpp a yuuxu.
Saalum waa ji loo ko bañ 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 day yàgg rek da koy jox dëgg. Xoolal bi mu defee nii Amérique.
Sa waay jox ko
am na gën a bañ ci àdduna. Teel ñu ko doon sànni ay xeer, am na ñu taxaw doon taabal dina waa ji lu mu def dëgg.
Ma ne la jox ko dëgg munta weesu, jox ko dëgg munta weesu. Mu ne woon ba mu demee ca fële ne la nga xam ne xénophobie moom la moom moo leen merloo ba seen waay génn ñu saaga ay ndey ca géejawaay ba mu ko bëggee noppiloo. Lam waxoon foofu noonu lan lay jëfe nii? Lan la fi waxoon? Mu ne ñun puissance yu mag yi li lañ war a dundee.